Humu fi kulli mustadami. Wasal Hunaynan, wasal Badran, wasal Uhudan, fusulu hatfin lahum adha min alwaxami. Almusdiril biidi humran ba'dama warada min al-ida kulla muswaddin min allimami. Walkatibina bi sumri alxatti ma tarakat aqlamuhum harfa jismin gayri munajimi. Saki silahi lahum sima tumayyisuhum wal wardu yamtasu bisima min assalami. Ñu jàng loolu. Mu ne hum ñoom jàmbaar yooyu daan ànd ak yonent bi de jihaad ndeg kowel baatab Yàlla. Aljibaalu ñu ngi mel ni doj ci sax. Bu xare dikkee dañooy sax de, kenn ci ñoom du dellu gannaaw. Fasal laajal xanhum ci ñoom musaadimahum aji songoog ñoom, masaara lan la gis minhum ci ñoom fi kulli mustadamin ci bépp songo. Laajal ñi daan dajeeg ñoom luñ gis ca ñoom, li ma la wax nii rek lañ lay tontu bu ñu waxee dëgg. Bu baax a baax. Laajal ñi daan dajeeg ñoom sala luñ gis ca ñoom, li ma la wax nii rek lañ lay tontu. Fasal laajal anhum ci ñoom, laajte leen musaadimahum aji songoog ñoom, aji fénqateeg ñoom, madara la mu gis minhum ci ñoom fi kulli mustadamin ci bépp fénqoo. Ñi daan fénqoog ñoom, laaj leen luñ gis ci ñoom, li ma la wax nii rek lañ lay tontu. Wasal laajal Xunaynan, Xunaynu, demal foofu ñu naan Xunaynu, nga laaj barab ba la fa asaabu Muhammadin def, danga fa gis seeni jeexit. Xunaynu barab la bu xam ne ñu ñuy wax Hawasin ñoo fa dëkkee woon. Yonent bi ba mu ubbee Màkka balaa ñibbi Madina la fa jaar ak xare. Dina ko baax a baax. Xare la woon bu xam ne njëlbéen ga xamoon nay tolof tolof, waaye cat la, xare bu riis a riis la, ndax mboolem xare yonent bi, xare bi moo ci am, moo ci ëpp màng, moo ci ëpp màng. Li ci amoon ci alal ci moom rek la am, li mu joxe woon ci alal itam ci moom rek la ko joxe. Mooy laajal xare boobu, laajal foofu. Nit ñu bari la àndatoon leen 10,000 nit ak ñaar, booba xare bi matoon na ko. Wasal laajal Badran, wala nga dem Badru, nga laaj ko boog asaabu Muhammadin nu seen mbir melee. Badar barab la ci diggante Makka ak Madina, pour lu yonent bi njëkk a dajee ak waa Quraysh ci xare. Gis nga bu baax a baax. Mu nekk xare bu yéeme boo xam ne waa Quraysh waaje nañ doole juñ xam, nekk mbooloo mu bëri, dem ci junne nit jëm kaw. Sayyiduna Muhammad ànd ak 300 nit ak 13 nit wala 14 wala 17, dégg nga, ci waajaay wu xoyof wu xam ne ñaari fas képp lañ àndat, ci waajaay wu xoyof wu xam ne juróom-ñetti jaasi képp képp lañ àndat. Gis nga bu baax a baax. Ci waajaay wu xoyof wu xam ne ñetti nit ñooy bokk benn gëlëm dañoo defawante. Waru waay yi doyul, e gànnaay yi doyul. Ci wàllu xis fekk na doy na ndëg ànd gañ ànd ak Yàlla, ndax li sama borom namm ci ñoom la koy defee, mooy li mu wax ne li yuhiqqal haqqa wa yubtilal baatila. Gis nga bu baax a baax. Ñu dajee diggante suba ak bëccëg, mu gañe waa Quraysh dàq leen, ñu daw, mu rey ci ñoom 70 nit, e jàpp ci ñoom 70 nit, jullit ñi 14 nit ñoo ci sëyit, te xam nga jàpp ñu ci kenn, da waa Quraysh ñoo daw. Mu ne laajteel xare boobu, laajal barab boobu, gis nga ko bu baax a baax. Badrun tatallaa fii badrin, mu ne weer la wu fonk wu fenk ca Badar. Fa xurratuhu ka xurrati nasri tajloo daajiya zulami. Fa xurratuhu ka xurrati nasri tajloo daajiya zulami. Mu ne cërmaayel yonent bi taaram ci xare, feeñam ci xare, moo feeñam ndimbala xem, bu dikkee rek salaw tag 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 dem. Badrun tatallaa fi badrin fa xurratuhu ka xurrati nasri tajloo daajiya zulami. Waaye léeg-léeg naqatu mu ne.
Tatallaa bi xam na lu ko ca neexal. Waaye ñun gannaaw liñ ci soxla, ñun xam nañ ci lu faj suñu soxla, nañ jàpp, nañ ci jàpp rek. Lu naqalu ci Nahjul Burda mu ne tatallaa bi xam na lu ko ci neexal. La ko ca neexal moom la ca neexal, ñun liñ soxla moom wéyu mën na ko. Nañ ca jàpp rek, dégg nga, dégg nga, waaw. Ñun liñ soxla moom wéyu mën na ko. Waaw, la ko ca neexal ko moom mbiram la. Waaw. Gis nga ko. Wasal laajal Uhudan Uhud. Uhud mooy déwéni Badar. Gis nga ko baax a baax. Xare bi mu ngi xewe woon fuñ naan Uhud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem, 700 nit ñoom la àndatoon. Xëy na ca waajaayo matoon nañ 1000. Waaye sulusu xare bi dafa busoon, demuñu. Mu dajeeg waa Quraysin, ñu mat 300, 3000 nit. Xare bi Yàlla dogal na jullit ñi rey nañ ci ñoom 70 nit. Waa Quraysin ñu rey ci ñoom 25. Te lu mu baax a baax. Fekk loolu du benn fatu, maanaam du victoire boo xam ne Quraysin da koo am ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama borom da koo dogal rek, ndax hikma moo ko laaj. Gannaaw suhadaa yi, seetlu bu baax a baax, ci jullit ñi lañ mën a xamee tiyaaboy sahiid jiñ wax, il faut ñu joxe ko. Te nag jullit lañ koo jox. Fokk si jullit ñi xamoon bis ñu dee ci xare yi, ko mënul ñàkk. Gis nga bu baax a baax. Ak itam mbir yi loolu la laaj. Su fekkee yoon wuñ xare jee rek dañoo dàq noon yi, yoon wuñ xare jee rek dañoo dàq noon yi, su boobaa dana bëri ku dugg ci lislam te fekk ragal a feeñ rek moo tax, waaye dëggu dugalu ko ci. Seetloo ko baax a baax. Ni nga xamee su fekkee yoon wuñ xeexee rek nooy noonu yi dàq, néew doole ba duñ mën a taxawal dara dana nekk. Kon nag xare dafay laaj rek léeg-léeg nga gañe, léeg-léeg ñu gañe la. Mooy la alxarbu sijaal, xeex nandalante baat la. Lii moo waral faatu ñu bari ñi faatu woon ci xare Uhud ci jullit ñi. Te itam xare dafa lay war a jural li nga bañ a samp, li nga bëgg a samp, maa li nga bañ, li ngay bañ dagg, wala li nga bëgg jëm kaw. Quraysh su fekkee risaalatul islam jëm kaw la doon bañ, xamee wu ko nen. Su fekkee asaabu Muhammadin ragal ko la doon bañ, la doon wut, xamee wu ko nen. Bu baax. Ndax ña fa desoon, pas-pas yi ñu amoon ba ñoo dem ca xare ba, moom lañ xam. Te ña ca faatu ba ñoo demat ca xare ba, loolu moo doon seen pas-pas. Dafa am ku ñuy Amru bnul Jumuh, kenn la woon ci waa Uhud. Dafa dem ca xare ba. Yàlla def ba xare bi jeexee boo faatoogut. Waaye ñu ngi ko gaañ na gaañ-gaañ yu métti métti métti. Ñu teg ko ci gëlëm di ko yóbbu pour faji ko. Biñ demee ba ci yoon, Yàlla def mu faatu. Ñu ne dañoo wéyee ak moom Madina pour rob ko. Gëlëm gi bañ na dootu xaw Madina. Feneen fu ñu ko jubale na dana nangoo dem. Waaye buñ ci tegee Amru bnul Jumuh bëgg a jëm ak moom Madina rek, gëlëm gi day bañ. Waaye feneen fu ñu ko jëmale na dana nangu. Ba mu ko defee, yonent bi wax ne nañ seetaan mbir mi. Ñu laajte gannaawam. Bañ laajee soxna si ba ci kër gi. Mu ne moom de bi mu fee bàyyee ko di dem dafa xalaat, dafa waxoon ne Yàlla bu ma fi del seeti mukk. Mooy loolu la waxoon dëkk bi, Yàlla bu ma fi del seeti, fa maa xare Yàlla naa fa des, fii daal Yàlla bu ma fi dikkati. Mooy loolu la waxoon de. Yonent bi ne leen gannaaw moo ñaan loolu, man leen ko yóbbu Medina, soo yeboo ngeen rob ko. Waaw. Mu ne inna lillahi ibadan law aqsamu alayhi la abarrahum wa minhum Amru bnul Jumuh. Yàlla ngay jaam ñoo xam ne suñ giñoon na ko defal nangam, sàllaw xeref na leen, du leen tëñuloo, te Amru bnul Jumuh ci la bokk. Seen bu baax a baax, ñu ca deewoon pas-pas yooyu lañ deeyaale ak melokaan yooyu lañu deeyaale. Seen bu baax. Mu ne fusoolu hatbin ay fasalee dee. Lahum ñeexal leen. Adha moo gën a jommal minal waxami ci mas. Mu ne xare yii nii, nim néewalee doole kufru ak yëkkatee ko l'islam, sàlla mbas bu duggoon ci biir xéefar yi sax du leen néewalee doole noonu. Wasal laajal Hunaynan Hunayn. Wasal laajal Badran Badru.
Wasal laajal Uhudan Uhud, laajal barab yi le. Fusulu harfin ay fasalay dee, ay xaajalay dee. Adha moo gën a jommal lahum ñaali mel wa xam ci mbas. Jàngi naxu, est-ce que jànguloo ajruhum yarmi bi mawjin min al abtali al musdiri, naat la ci al abtali. Su ko defee jamal muzakkari salim la bu ñu war a nasabe yaa, muy musdirina, waaye dafa war a laaf jëm ci al biidi. Jamal muzakkari salim bu laafee dootu am nuun, moo tax ne al musdiril biidi. Ndax noonu lañ ko bindee? Noonu la dégg, noonu la dégg, waaw. Ñu di ay jàmbaar almusdiril biidi, ña de wéy gongil jaasiya weexoon tall. Xumran mbir muñ de wéy xonq. Baadama waradat ci gannaaw buñ rootee ñoom jaasi yooyu. Minal ayda ci noon yi. Kulla muswaddin bépp aji ñuul. Minal limami ci njañ. Jàmbaar yooyu nga xam ne ba ñoo dem ca xare ba, seeni jaasi dañ ko daasoon ba mu weex tall tall tall. Waaye ba ñoo dëppal, jaasi ya dañoo xonq cur ak deret. Te deret jooju mu ngi bàyyee ko ci borom kawar yu ñuul. Mooy ay ndaw rek ci yéefar ya la ñooy rey. Almusdiril biid ña de wey gongil jaasi ya weexoon. Xumran mbir muñ de wey xonq. Saadir mooy ki dem ba dëkk. Waarit mooy kii dem. Baadama waradat ci gannaaw bu ñu rootee. Minal hada ci noon yi. Kulla muswaddin bépp aji ñuul. Minal limami ci njeñ. Bu ñu dem ci xare seeni jaasi dañ koy daas ba mu weex tàll. Waaye ba ñu dëppee jaasi yi dañoo xonq cur. Te li koy tax a xonq mooy deret ju bàyyee ko ci borom kawar yu ñuul. Wal kaatibiina te de way bindee. Bi sumril xatti ci guntuxi xattu. Xattu benn garab la. Goo xam ne ñii liggéey guntu dañ ko caa taamu. Ndax num ko manee. Ñoom bu ñoo xare ji, ngànnaay yu baax a baax yu mel nañ war a mel, moom la ñooy xamee. Ndax topp santaane bi Yàlla. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin lañ jàng ci Alquran. Loolu nag la ñuy jëfee. Mu ne ñooy ñiy bindee guntuxi xattu, wal kaatibina te de way bindee. Bi sumril xatti ci guntuxi xattu. Xam nga booy xeex xamee guntu, da ngay jam di ñor di muy xotteeku. Mel ni kaame xalimba de teg da dawal. Maa tarakat bàyyiwul. Xarfa jismin aqlaamuhum seeni xalimba. Xarfa jismin xaraf waa moom yaram la wala pegg yaram. Xëyri mun ajimin bu duuma aji tomb wala bu duuma aji xar. Sallaaw daal fenn fu xeewa jam te jamuñ fa. Duñ koo def. Dañoo mel ni ay bindkat yoo xam ne duñu romb fenn fu ñu war a tomb te tombuñu ko. Noonu lañ melee. Saaki silaahi ñëre wéy ñawi ngànnaay. Ñu doon jàmbaar yu xam ne ngànnaay yu ñaw lañ xam. Lahum ñeexal na leen siima mandarga. Tumayyisuhum moom dana mu leen jàqee. Boo leen fekkee ci xare, ñoo neex a xàmmee lañ ak ñu dul ñoom. Seeni jëmm na ca leeri jaamu Yàlla de feeñee. Ak ca wartande ga ñooy xam ak dal ga. Ak tëralin wu xaw yoon wa. Te ñoom rek nga koy fekk. Doo ko fekk ci keneen. Te loolu bu baax a baax. Li ko def mooy jàngalekat bu gën a mage. Ku xam ne jàngaleem baxul dara. Kooku moo leen jàngal, yar leen bañ melee niñ melee. Allamtahum kulla shay'in yajhaluuna bihi. Lépp luñ xamu doon, xamal nga leen ko. Hattal jihaadi wa ma fihi min assimam. Ba ci jihaad ak yaxaan ak jihaad yëpp xamal nga leen. Te bu baax a baax. Allamtahum kulla shay'in yajhaluuna bihi hatta al jihaadi wa ma fihi min assimam. Dinañ ko baax. Lahum ñeexal na leen siima mandarga. Tumayyisuhum moom dana mu leen jàqee. Wal ward ward. Yemtaasu dana mu jàqee ko. Bis siima ci mandarga. Mina salami ci salam. Ward xeetu fulóor la. Salam xeetu fulóor la. Ñu dajee ci toolu dër. Du tax nga jaawale leen.
Ndax ni doo huñu ward dafa xonq, salam dafa nete. Suba xéefar yi ci xare bi, jullit yi ci xare bi, dajee giñ dajee ci xare bi, du tax kenn leen jaawale ndax ni doo huñu. Baax na ko. Indi daal bi indi.